Cheikhul Khadim nag ci jamono yooyu fekk na ma ngay waaj jëm ca jàkka ja. Ba mu jëmee ca jàkka ja, laaj na fere ni leen ndax Ceerno egseegul? Ñu ne ko déedéet, Ceerno day egseegul. Waaye ba mu duggee ci jàkka ji julli ba mu sëlmalee, fekk na maam Ceerno Birahim daal di dugg Mbàkke Bari. Mu xamal ko ni ko ñëw nga, mu ni ko waaw, mu ni ko fabu naa ba noppi, ànd ak moom jëm ci kër ga. Maam Ceerno di ko bëgg a nettali aw yoonam ak la mu fa jëlee. Waaye Cheikhul Khadim ba mu demee ba jub buntu kër ba, daal ni wëlbët ni laa ilaha illallah, man maa ngi bëgg a duggaat ci kër gi, te sama borom xamaloon na ma ni sa duggaat ci kër gi araam na ma di ko def.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim, jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba. Bokki taalib yi nuy déglu, noo ngi leen di nuyu nuyób taalib ak morom. Bokki jullit yi nuy déglu, noo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak morom. Di tuubal Yàlla, di ko jéglu, fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ni bokk yu bari ñu ngi koy sàkku, bëgg cee am lu leen leer, muy li nga xamante ni bi mooy tukki bi Cheikhul Khadim tukki woon ci géej gi. Kon nag bande bi mi ngi tudd Tukkib géej gi, ñu koy wax ci nasaraan L'exil de Khadim Rasoul entre 1895 et 1902. Loolu it li tax ñu def ko mooy réew moo gis dafa war am histoire. Bu amee histoire it, dañoo war a xool la nga xam ni moo ci ëpp solo, gën ca, ñu di ko roy, di ko jéem a topp. Te Sénégal li mu am lépp ci histoire, lii mooy li ci ëpp maanaam, mooy li ci ëpp solo, mooy liñ ci war a topp, muy tànki Cheikhul Khadim yi. Kon nag tey ñu dikk ak yéen ci loolu, fas yéene leen koo leeral. Leeral gi nag du caaginu ni rek lu ñuy wax la nii ci kaw, waaye dañ cee sukkandiku ci source, maanaam fi ñu jëlee li ñuy wax mooy barab yii. Bokk na ci fi ñu jëlee li ñuy wax Jazaau Shakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif bi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko bindal boppam, ginnaaw boo xamante ni bii doon na ca leeral yoonu géej gi. Li ci topp itam, waxtaan woo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon na ko 1979, di ci leeral lenn ci yoon woowu nga xam ne mooy yoonu géej gi ak yeneen. Ba tey itam am na luñ ci wax loo xam ne bu ngeen ko déggee, ñu ko jële ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ñu tuddee ko Cheikhul Khadim, ñu di ko wax Serigne Cheikh Abi, doomi soxna Abi Mbacké moom Serigne Fallou ak Serigne Abdourahmane Mbacké. Serigne Moussa Ka bokk na ci li nga xam ne wax na ko ci, dinañ ci am luñ ci indi. Serigne Cheikh Abdoulaye Diek ak Serigne Cheikh Abdoulaye Sow, ñooñu ñëpp kon day loo xam ne ab gëstu la buñ def ba teg ko fu wóor, soog leen a indi lii nu leen di wax, ngir mu doon loo xam ne képp ku di jullit, képp ku di taalibe di nga ci mën a jariñ. Kon tukkib Cheikhul Khadim bi ci biir géej gi, lan moo ko waral ci saayir ci li ñu xam? Serigne Touba dafa bindal boppam wax ni: sababu xaybati an Allaha araada an anaalu minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mooy li tax de ma génn dem tukki liggéeyi, mooy Yàlla sunu borom dafa bëgg ma am am boo xam ni fa moom lay jóge, doon daraja, doon màggte boo xam ni fa Yàlla lay jóge. Yàllaa ko bëgg, bëgg bu mu bëgg ma am ko nag moo waral kon tukki gii may tukki, ma am fa moom maqaama. Ba tey itam bokk na ci li tax may tukki mooy maay rammu sama nation, maay rammu sama ñoñ. Bokk na ci itam wa an akuna xaadiman fi daw mi, ma nekk di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca daw mi. Loolu nag am nañ ci seneen seere soo xam ni ginnaaw bi ko sëriñ bi bindee, lii wane loolu mooy wane ni ku ñuy wax Cheikh Abou Mouhamad al Kunti ca Njaasaan wax na ni: inna Allaha taala kashafa lil awliyaai an maqaamin azizin indahu la yunaalu illa bi bala'in min aadami al balwa, fa lam yatarashax lahu illa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom Cheikh Abou Mouhamad al Kunti moomu, li mu wax foofu mooy nee na Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji dafa am benn place bu am importance bu nekk fa moom Yàlla. Yàlla nag won na ko wàll yu yëpp, won leen ni leen place bii ku ko ci bëgg a am dinañ la teg ay natt yu méttee métti yoo xam ne mooy natt yi gën a métti. Su ko defee soo ko dékkoo ba noppi nag, léegi di nga mën a jël place bii. Nee na bi mu ko waxee nag, Yàlla bi mu ko waxee wàllu yi nag, kenn ñemewul a posé wu candidat wane ni bëgg naa place boobu lu dul Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Waaye loolu buñ ci dollee tuuti ci Alquran rek, ngeen xam ni am na aaya buy wax naan ci Alquran: wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du haddin azim. Kon loolu jagle sunu borom la goo xamante ni bii Serigne Touba muñ na ko. Moo tax barab boobu nga xam ne awliyaa yi Proposé wuñu candidat pour jël ko, moom mu posé wu candidat ba yenu ko tey. Ba tey ci sababu saahir si li nga xam ne moom lañ mën a xam ci saahir, xam ni sëriñ bi tax na mu génn, lislaam néewoon na doole lool, te itam lislaam du mën a ñàkk mu gañe mukk. Guerre sainte jeex na, amatul. Ñi ñu rey rey nañ leen ba colonisateurs yi noppalu nañu, ñi fi nekkoon noppalu nañu, ñu yaakaar ne seen xel dal na nag. Ceddo yi ñu gañe leen, li ci ëpp ci ceddo yi dem jébbalu ci Cheikhul Khadim, topp ci ginnaawam. Loolu nag tiitloo woon na ñi nga xam ne ñooy colonisateurs yi ak nit ñi bëgg gi ñu ko bëggoon a topp gi ñu ko toppoon te Yàlla ak Yonent bi tax. Waaye moom yorul woon ngànnaay. Bi leen loolu tiitloo nag, ñoom colonisateurs yi, ñoom ci seen bopp ci lañ jóg def seeni pexe, dooral ay dooral yoo xam ne dara taxawu ca, ba génne ko Sénégal yóbbu ko Gabon. Ginnaaw loolu itam mën na noo jàpp ci loolu rek ni am na loo xam ni Cheikh Abdoulaye Sow mi ngi koy wax ngir wane ni maanaam bi Serigne Touba di feeñ booba fekk na tubaab yi amatuñ lenn lu leen naqari ci réew mi. Ñi ñu fi war a jàpp ñëpp jàpp nañ leen, ñi ñu war a rey ñu rey leen, ba defee ni léegi toog def leen neex rek moo fi des. Moo tax mu wax ni en définitive 1895, la conquête du Sénégal était pratiquement achevée. Était pratiquement achevée. Tous ces événements se sont passés sous les yeux du futur cheikh des Mourides, Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu wane na ni Serigne Touba bi muy feeñ kenn nekkatu fi di bàkku, ñi ci des ñëpp gañe nañ leen. Te ñu am na ci ñu doon xeexal lislaam, am na ci ñu doon xeexal àdduna. Fuuta Tooro, seen histoire boo ko tàmbalee ci pël yi nga xam ni ñoo jóge jawbe, jóge ca penku 934 ba 1534 jeexal nañu. Saltige yi ak mandinke yi 1534 ba 1776, ñooñu almaami Abdul Xaadir am na lu mu leen won ba tiim leen. Almaami yi nga xam ne ñoo fi nekkoon 1776 ba 1881 lañ jeexal. Désordre daal di am nag, kenn xamatul foo jëm, ku nekk di def la neex ci diggante 1881 ak 1891. Ah, colonisateurs yi 1891 ba 1960. Loolu ginnaaw bi nga xamante ni bii am na, xam ngeen ni barbar yi jóge nañ ñëw dugg Afrique ci septième siècle. Li ñuy wax Bani Hassan jóge Maroc ñëw Sénégal. Xawaari yi ñëw nañ ci 17e siècle. Ba tey itam marocain yooyu nga xamante ni bii ñoom ci wetu Tumbuktu jaar nañ fa. Seen ginnaaw Alaaji Umar 1861, moom xam ngeen ni moom moo rey buur bi mujjoon ci buuri bambara yi ci 1861, buur bi ci mujjoon Cheikh Omar Foutiyou moo ko rey. Ginnaaw loolu itam Cheikh Omar Foutiyou, xam ngeen ni 6 février 1864, ginnaaw bi nga xamante ni bii lakk na Hamdallah, la dem ca Bandiagara, ñi ko doon topp topp ko foofee ca Bandiagara, fa la Cheikh Omar Foutiyou fàddoo, xamatuñ ci moom dara ci 21 février 1864 ak ñaari doomam yoo xamante ni bii muy Makki ak Hadi, yàlla na leen Yàlla fay ca lañ doon defal lislaam. Damel ma Koddu, ginnaaw bi nga xamante ni bii gañe na français yi ci jaari, xam ngeen ni dañ koo gañe moom ca Mbul, daal di koy wàcce summi ko ci 1861. Maba Jaxu, ginnaaw bi mu lakkee Mbàkke Bawol 1862, te booba Cheikhul Khadim mi ngi am 12 at, te nekk moom Cheikhul Khadim jamono yooyu ma nga nekk ci dëkk bu ñuy wax Njàkkaan ca wetu Mbàkke, ànd ak waajuram bu tedd woo Maam Mor Anta Sali, ñu nekkoon ca maami Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Binta Kan, di koo xam ne mooy càmmiñul soxna Anta Sali Kan mi jur Maam Mor Anta Sali Kan. Kon Cheikhul Khadim 12 at la amoon booba nekk ci dëkk ba ñuy wax Njàkkaan. Ginnaaw loolu itam xam ngeen ni Faidherbe ba mi ngi ñëw siif Kajoor, nangu ko moom def ko moomeelam ci 1864, daal di tekki ndombay Lat Joor. Ginnaaw bi Lat Joor dem na fi ba dellu si fagaruwaat bañ falaat ko mu nekkaat buur ci 1871. Ginnaaw loolu itam xam ngeen ni Maba Jaxu ñu ngi ko faat ca Somb, ci ginnaaw bi nga xamante ni bii xeex bi amoon digganteem ak Buur Siin, te waa armée Buur Siin rey ko ci 1871 ci dëkk bu ñuy wax Somb. Ginnaaw loolu Ahmadou Cheikhou, xam ngeen ni ñi ngi ko rey ci Samba Sadio ci ñi nga xam ne ñooy colonisateurs yi ci 1875. Léegi nag lan moo ci des? Li ci des mooy kon li ñu mën a gis foofu rek, xam nañ ni Alburi moom ci boppam génnoon na réew mi ba dem Dooso ci 1882, te itam moom Alburi mi ngi faatu ci 1902 ca ci bitim réew, ci Nigéria fa la Alburi faatoo, ca dëkk ba ñuy wax Dooso, foofee la nekkoon. Ginnaaw bi mu fi jógee itam xam ngeen ni Samba Lawbe Fall 1886 rey nañ ko ca Tiwaawoon. Ginnaaw loolu Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne nekkoon na buuru Jolof, xam ngeen ni ginnaaw bi dañ ko mujj génne Sénégal. Li nu bëgg a indi foofu yépp ci histoire nag weesuwul ni kenn nekkatu fi woon daal ginnaaw bi sëriñ bi feeñ. Ñi nga xamante ni bi nekkoon nañ fi ñëpp, tubaab bi am na nu ñu jëflante ñoom ba dara yëngootul woon. Amadou Lamine ñi ngi ko faat ci 1887. Lat Joor jéggi naa ko, 1886 la faatu ca Déqale Casamance. Amadou Lamine ci 1887 la génn àdduna. Ki nga xam ne mooy Samba Yaaya Fall dafa xaru ci 1891. Fodé Kaba, Moussa Molo ak ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk kon am na lu ñu jëflanteeg yow ba kenn yëngootul woon, te ñii islam lañ doon xeexal ngir l'islam jëm kanam, ñii nag àdduna lañ fi nekkaloon.
Loolee nag bi mu amee ba noppi, jamono yooyu kon sëriñ bi tàmbali nag wëlbatiku, tubaab yi am ci ñoom, am ci moom ak jaaxle lool, waaye yorul woon ngànnaay. Bu ñëwee ci li nga xam moom lañ jëlee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu wax ni Yàlla def na Touba, Touba gii bi ko Sëriñ Touba bi mu ko sancee, 7 at rek la am Touba. 7 at la am Touba. Ci juróom-ñaareelu at moom, moom Cheikhul Khadim war a toll ko ama jay sosin, ba mu dikkee ba ci biir weeru Ramadan, muy weeru koor, mu def i'tikaaf, maanaam tëju di jaamu Yàlla ak di déeyaaleeg borom ci jàkka jooju nekk Daaru Xudoos te Sëriñ Mbàkke Madina defaraat ko. Ci jàkka jooju la doon defee i'tikaaf ci weeru koor. Ci la nekk di def i'tikaaf ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, ànd ak gaayam yi nga xam ne ñoo di àndaaleem saa yu nekk, te ñooñ ñooy ahlu badrin, te ñoom lay àndal saa yu nekk. Moom Sëriñ Tuubaa nag, bi ko yonent bi feeñoo foofu ci jàkka ji ànd ak ahlu badrin, ba mu leen gisee, yitteem jëpp nekkatu lu dul bëgg a bokk ci ñooñu am garaat yi ñu am, ñooñu nga xam ne ñooy ànd ak yonent bi. Yonent bi xamal ko ni ko loolu dafay lu jafe, ngir ñii nga gis ñu ànd ak man, li tax ñii nga gis ñu ànd ak man day seen deret lañ tuuroon, maanaam dañoo xeexoon ci lislaam ba seen deret tuur, moo tax ñu mel nii am lii. Mu xamal ko ni ko la la ciy boole, yonent bi xamal ko ni ko la la ciy boole day dafay lu diis, ngir bari na ku toll fii nga toll, ma feeñu ko nii ma la feeñoo, mu bañatee bëgg dara lu dul bokk ci ñoom. Waaye lii tax mu bokk ci nag, bu ñu ko yenee dafay dem ba nga xam ni dañuy mujj dimbali ko, waaye kon dafay doxee yàqule ba faw. Kenn ku ko mas a yenu yóbbu ko fi ñu bëgg ñu yóbbu ko fa amagul, kenn ku ko mas a def amagul. Yonent bi wax loolu Cheikhul Khadim. Kon nag bu ma sañoon yow doo ci tàbbi, ngir am nga ci man ak cofeel goo xam ni cofeel gi nëbbuwut, te it du ma la mën a dimbali mukkit, ndax bu ma la dimbalee ñu jàmm, te du ma nangu it kenn jàmm ngir kenn. Yonent bi wax loolu Cheikhul Khadim. Mu ni ko man daal damaa xamut li nga may yen lan lay doon, ruugi it sàkkuma ko bay xam lu muy attan ak lu mu dul attan. Yonent bi xamal ko ni ko gannaaw tuur deret nag weesu na, kon kenn santaane ko lenn lu mën a mayeeti bokk ci gaay ahlu badrin yi, lu jafe lay doon loo xamante ni bi def koy teg nit, dañ koy yen nit mu di ay épreuve, ay nattu, te du ko bokk ak kenn, te it da koy rafetal ba mu jeex, mu door koo mën a am. Damaa bëggoon gannaaw yow tollu nga ci 3 weer rek moo tee nga nekk xutbu zaman, ndax kenn du ko nekk te amoo 40 at, te it mën naa laa tëbal 3 weer yooyu nga xamante ni bii moo la dese, def la tey xutbu zaman. Sëriñ Tuubaa xamal ko ni ko loolu lu rafet la, lu neex la, waaye sama gis-gis romb na foofu, samay ambition romb na foofu. Tey daal sama bëgg-bëgg mooy bokk ci gaa yi nga xamante ni bii ñoom nga àndal. Li ma mën a waat man Sëriñ Tuubaa daal mooy ak lu ñu ma mën a yen, bu ko ruugi attanee, sama jom dékku na ko. Mu ni ko baax na, kon nag li ma lay xamal moo di nangul nañ la ko. Li ma lay xamal mooy nangul nañ la ko. Kon nag léegi desatul dara lu weesu dëkk bii nga nekk muy Touba nga génn ko, ngir gase nañ la ak sa nooni jamono, maanaam def nañ la face à face ak sa ennemi yi nekk ci àdduna, il faut nga jàkkaarloo ñoom. Kon nag dëkk bi da nga koy génn, ndax dëkk bi moom aaral nañ la ko ba aw ay du la fi fekk ba àddunay tukki. Kon nag génnal dëkk bi. Kon ngeen xam ni kon sababus génn gi dégg ngeen ko. Loolu mooy sababus ba mu waree rek ca weeru koor woowe, ba mu waree daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari, daal di fay toogi. Sëriñ Abdul Ahad nee na yaakaar naa ni Shawwal la fa def ak Dul Xeeda ak Dul Hijja ak Muharram ak Safar. Loolu di lan? Di aw kori ak diggu Tabaski ak Tabaski ak Tamxarit ak diggu Gàmmu. Loolu la def Mbàkke Bari ginnaaw bi mu génnee Touba. Loolee nag ba mu amee ba noppi, Sëriñ Abdul Ahad wax nañ maam Thierno Birahim mi nga xamante ni bii sëriñ bi yebaloon na ko Ndar, ba nga xamante ni bii dem na Ndar, dafa dem Ndar moom maam Thierno Birahim. Ba mu eggee itam fekk fa ka nga xamante ni bii moo fa nekk, ni ko dey li nga xamante ni bii mooy Cheikhul Khadim yónnee nañ ci moom ay yoon yoon bataaxel, wuy siwul fii. Mu ni ko nag musumaa gis benn bataaxel boo xam ne egsi na fa jëm si ci moom di ko woolu. Mu ni ko yow kilifa ga nekk Ndar, xamal ko ni ko yow ndax gëm na yow mii gëm naa ni fa moom nga jëme, fa moom nga jóge, ndax yaakaar nga ni ku ko woolu dina ñëw? Mu ni ko nattabliwuma ko. Mu ni ko kon nag danaa sant ka soldaar yi jëm ci moom, fu leen sama télégramme fekk ñu toog fa ba tisbaar ca ëllëg. Su fekkente ni bii ñëw na baax na, su ñëwul nag fu mu nekk danañ ko fa fekk jëli ko. Ba mu ko defee maam Thierno Ibrahim daal di ne loolu mënees na ko, daal di dugg saxaar wàcc Louga. Góor gu ñuy wax Serigne Omar Ñaan ca Kujura moo jëlu fasam jox ko maam Thierno Ibrahim, ni ko fas wii yafalu 3 at moo ci nekk, waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def. Fas maam Thierno Ibrahim daal di war fas woowee, topp guddi ga, topp guddi ga. Ki ñu ko boole loon mu war ko woon yoonu Mbàkke Bari wi di maam Abdouloo, dem ba ci yoon wi ni man tàyyi naa, daal di tëdd boole koog benn pël. Pël ba dox tuuti daal di réer maam Thierno Ibrahim ci biir ñag bi. Ba mu ko defee nag maam Thierno Ibrahim deful dara lu dul bàyyi fas wa rek mu teg njéem, mu jàpp ci Yàlla. Fas wa di dox di dox di dox ba egsi fa ba fajar, ca la soog a egsi Mbàkke Bari. Cheikhul Khadim nag ci jamono yooyee fekk na ma ngay waaj jëm ca jàkka ja. Ba mu jëmee ca jàkka ja laaj na fere ni leen ndax Thierno egseegul? Ñu ne ko déedéet, Thierno day egseegul. Waaye ba mu duggee ci jàkka ji julli ba mu sëlmalee, fekk na maam Thierno Ibrahim daal di dugg Mbàkke Bari. Mu xamal ko ni ko ñëw nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko fabu naa ba noppi, ànd ak moom jëm ci kër ga. Maam Thierno di ko bëgg a nettali aw yoonam ak la mu fa jëlee.
Waaye Cheikhul Khadim ba mu demee ba jub buntu kër ba, daal ni wëlbët ni laa ilaha illallah, man maa ngi bëgg a duggaat ci kër gi, te sama borom xamaloon na ma ni sa duggaat ci kër gi araam na ma di ko def. Daal di wëlbati ko taxaw ci ëtt ba. Maam Cerno di ko bëgg a nettali aw yoonam ak la mu fa jële. Mu xamal ko ni ko: Cerno, dara matumaa wax. Li ma la bëgg a xamal moo di biig ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yi ak ceddo yi ca Louga, ngeen taxaw ci lu mel ni ab déttu mbéer, ab janjub déttu mbéer, xorondoom ya doon dox ci say tànk, na la wóor ni maa ngi doon jàkkaarloog ñoom. Ceerno, demu ma fenn, damay liggéey dong. Sama njaboot gii rek laa la dénk, téyel ma leen ak foo leen mën a téye ci biir Sénégal ba Yàlla delloo si ma. Ca loola doxee nag daal di dem. Dal na te itam xam ngeen ni ginnaaw loolu moom Seexul Xadim ba mu eggee Jeewal, Cheikh Abdoul Ahad ci ni mu ko waxee ci waxtaan woowu mu doon def ci 1979, xam la na ni fa la ko Yàlla booleeg ahlu badrin, ca Jeewal la ko tàmbalee booleeg ahlu badrin, te ñooñu bëggoon a bokk ci ñoom rek moo taxoon mu doon dem. Nee na moo tax nag ahlu badrin ñooñu ñu ko booleel, moom Cheikhul Xadim gisatul kenn, ragalatul kenn, xoolul dara lu dul Yàlla, te itam wéetatul ndax ñooñee nga xam ni ñoom la àndoon te itam bëggoon a bokk ci ñoom. Loolu ginnaaw bi nga xamante ni bi Cheikh Abdoul Ahad wax na ko, nee na moom mi nga xamante ni bi mooy Cheikhul Khadim, moom mi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, nee na bi juróom-ñaari at yi nga xam ne moo di liggéeyam àggee, juróom-ñaari at yooyu nga xam ne moom la du liggéeyal borom bi mu eggee te juróom-ñetti at yi manqué tuuti, sunu borom won na ko nit sa liggéey àgg na, li nga doon li nga diggee woon def nga ko. Te kat ña jaarale na ca, maanaam jaarale nañ ko ci ay barab yoo xamante ni bi Cheikh Abdoul Ahad nee na maanaam ay yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo xamal ni ko maanaam awma lenn lu ma lay dimbalee lu dul rek lenn luy bëgg a ñëw dinaa la ni mi ngi nii, waaye su ma la ko waxee noppi naa ca. Wax na ni moom Cheikhul Khadim digal dugal nañ ko ci genn kàmb goo xamante ni bii malaikatul muqarrabin yépp fekk nañu ko fa, bëgg koo génne. Mu ni leen: ndax ndigalul sama borom ngeen indaale? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen: soxlawuma. Malaul ala mépp fekk nañ ko fa ca kàmb googee, bëgg koo génne. Mu ne ndax ndigalul sama borom ngeen indaale? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen: man soxlawuma. Ginnaaw loolu nag nee na amul lu dul rek jenn nit muy nit daal di ni sëq ca wagg ya ci mbaggi Cheikhul Khadim, daal di koy ni ko yëkk, daal di koy génne ni ko demal ci sab liggéey. Ba mu geesoo gisul lu dul muy ndekete soxna Jaara bu sa way juróom wu jigéen moo jàpp ca mbagg yi génne ko ca kàmb googee ni ko demal ci sab liggéey. Nee na ba liggéey ba sottee nag, Cheikh Abdoul Ahad nee na bi liggéey bi sottee, xam ngeen ni baaxuk Yàlla akuk mayam ak ñàkk a jeexalam dara, daal di koy xamal nag ni ko li la taxoon a jóg moom waxaaleesu ko, mayees na la ko ba noppi. Waaye nag li am na leneen lu ci des lu ko Yàlla wax ni ko ba àddinay tukki, bis bii ñu la mayee li nga xam ne moom nga bëggoon, saa yu dikkatee ci àddina danañu la dolli lu toll ni lii ñu la mayoon, lu toll ni lii ñu la fayoon daanañu ko dolli saa yu bis bi dikkatee. Loolee la ko Yàlla wax. Mu topp Yàlla di ko defanteeg moom, di ko defanteeg moom, di ko defanteeg moom ba Cheikhul Khadim ñëw njaareem. Ci la wooyee nag nit ñi ni leen daal li ma Yàlla defal sama cant bopp mënu koo jot. Bëgg naa nag képp koo xamante ni bii sama mbég sa mbég la, nga di ma santalee Yàlla ci saabu la bis bi fekkatee ci kaw suuf. Sababas loolu tax na mu ni Cheikh Abdoul Ahad nee na sababas loolu tax na am na magi taalibe yoo xamante ni bii dañoo dem ba defoon ko ak tabaskiwaat. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la jële ca liggéey ba di pay boo xamante ni bii at mu delli lu toll ni lañ ko fayoon ñu fayaat ko ko. Kon loolu mooy li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax. Ginnaaw loolu itam am na leneen loo xamante ni bii Cheikh Abdoul Ahad wax nañu ko ca, mu ni ko ginnaaw bi nga xamante ni bii liggéey bi àgg na, Yàlla xamal ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko ni ko bani Israël gi nga xamante ni bii ñoom nga jamonoonteel, ngeen bokk jamono, kenn ku ci nekk am nga ca àjjana, kenn ku nekk am nga ca sawara ak àjjana kër. Doomu aadama bu nekk am na kër ak àjjana foofee, waaye bani Israël yi nga jamonoonteel daal seen kër yi ci àjjana may naa la ko. Rasulullahi moo ko ko wax. Ba mu ko ko waxee nag mu sant ko lool, gërëm ko lool ci loolu, dellu fabaat ko moom Cheikhul Khadim jox ko loolee nga xam ne mooy kër yi ñu ko jox. Mu ne ko joxaat naa la ko addiya, ni ko defaat naa ko addiya ngir Yàlla. Rasulullahi xamal ko ni ko loolu yi day li nga ci doon wut muy yoolub addiya am nga ko ci, am nga ci yoolub addiya bi nga ci doon wut. Waaye nag na nga xam ni lii dafa jóge woon ci man, te man dara du jóge ci man dellu siwaat, dara du jóge ci man dellu siwaat ci man, delloo naa la ko. Mu ñaan ko, Cheikhul Khadim ñaan ko kon nag ni ko damaa bëgg nga téye ko kon muy kër yooyu ci àjjana, nga téye ko ba bis bu mujj ba muy bis penc ba, ku ñu ci dimbale rek nga xam ni dañ laa dimbali, doo ko nattable, doo ko miim. Waaye ñi ànd ak man tey wéy ci sama ndigal muy taalibe yi, tey topp ci sama ginnaaw, dëkkee kër kër guddeeg bëccëg, koo xam ni taxu ñu taxoo woon ñu sàkk kër yooyu, loolu rus naa ko, jomm naa ko, sama kersa mayuma ko. Loolu lépp dellu si ci moom di ak sant Yàlla ak sant yonent bi. Cant googu nag ginnaaw weesu na, loxoy boppam mënatu ko. Wóor nañu nun ñii, nun ñëpp nekk ci jamono ak coono yi ci nekk, mayam yooyu yi nga Cheikh Abdoul Ahad nee na mayam yooyu jàll si na ba fekk kenn ku nekk mayam yooyu jàll si na ci ba ci yow, ba nga am ci sa wàllu bopp. Nee na nag ginnaaw li nga ci am ci sa wàllu bopp rek mënoo koo sant Yàlla. Nee na kon war na noo góorgóorlu li nga xam ne sàkkuwu ko lu dul nu sante ko Yàlla, nu santale ko Yàlla ci loolu nga xam ne mooy may yi ko xam ne may yi ñu ko may te mu jàll si ba ci noonu. Ginnaaw loolu itam fépp fu fi ab jullit nekk, Cheikh Abdoul Ahad nee na Te xam ni bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jariñ ci àddina ak alaaxira, nee na xaj na ci may Sëriñ Tuubaa yooyu. Loolu moom Cheikh Abdoul Ahad moo ko waxoon. Nee na itam lépp loo xamante ni bii ànd nga ko def ko Pastef ci mbir moomu, nee na saa yu ñëwee nga def ci la nga mën ak la nga mënul. Te itam sëriñ bi xamle woon ni lu ci gën a tuuti ak lu ci gën a bari, kenn ku ci nekk lu ci waaye def des na la ko fay. Nee na loolu may Sëriñ Tuubaa yi loolu xajis na ci. Waaw, kon nag léegi ginnaaw ci ndigal la nuy wéy nun taalibe yi, nee na kon bis boobu lu ñu war a fonk la, lu ñu war a jàpp la. Léegi nag mbokk yi, kon ginnaaw bi ngeen déggee loolu, nga xam ni kenn ku nekk léegi leer na la ni dem gi dafa am sabab. Sabab si dégg ngeen te Sëriñ Moussa Ka ngi wax ci tukkib géej googu, téere bi mu def. Bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Loolu amul benn werante. Léegi nag dañooy ñëw ci fas yéene leen wax yoon wi ni mu demee ba ni mu jaare Gabon yëpp ak fi mu jaar bi mu daan dem. Jeewal lam jotoon a tudd ci fu mu egsi, ndax xam ngeen ni Ndar la jaare. Ginnaaw bi nga xam ne dogal bi am na, na ngeen xam ne itam am na bayit wu Sëriñ Tuubaa wax ni kaw ni ya xaadima nabii wal kitaab fadlun min al wahaabi laa min iktisaab. Nekk gi ma nekk di jëwriñ yonent bi ak di liggéeyal alxuraan, loolu ngëneelug Yàlla la. Yàlla miy maye moo ko def, waaye donnuma ko ci kenn. Kon loolu dañ koy jàpp ba noppi nag soog a wax leneen. Maanaam loolu Yàlla la neex, yaa ma neex Yàlla ji mu wax Sëriñ Tuubaa, ku yebu mu jéem laa neex, ndax mooy li am njëriñ. Ginnaaw bi ñu noppee ci li Cheikh Abdoul Ahad wax nag, nu wax leen ni sëriñ bi, xam ngeen ni ginnaaw bi mu ñëwee Jeewal, am na bayit yoo xamante ni bii def na ko fa, waaye moom lañ leen bëgg a indi léegi. Te itam bayit yooyu bokk na ci yoo xam ne moom sëriñ bi ci boppam bind na ko ci Jazaa'u Shakur al Atuf fi jawaabi Abdul Latif. Mu wax ni ginnaaw bi nga xamante ni bii jógee na Mbàkke Bari, wax ni xarajtu yawma sabti thamina safar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Mu ne maanaam génn naa Mbàkke Bari, génn foofee ci bisub gaaw di 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nee na mi ngi fanaan Jeewal ci guddik dibéer, guddik dimanche, ci ndigalul sunu borom. Ginnaaw ba mu jullee suba ba noppi la fa jógee dem Kokki. Bisub dimanche la jógee foofa kon dem Kokki ca Jeewal. Foofa itam fa la tàmbalee def bayit yi nga xam mi ngi koy jëmale ci as mu ñu di ko wax asmaa ahli badrin. Am nag ñu bari ñoo xam ne àndoon nañu ak moom ba muy dem Jeewal, waaye sëriñ bi li nga xam ne moom la wax foofu, wax ni asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru masiri ila al axyaari lillahi binnabi wa ma li li gayri llahi awdu masiru qusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Këram ya wéet na, moom Cheikhul Xadim loolu la wax. Nee na itam tàggoo na ak ñoñam te dara waralu ko lu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wëlbati ko wax ni asiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu masiru. Loolu itam mi ngi dox jëm ci Yàlla, jëm ci Yàlla, nekk ci géej gi di jaamu boromam. Ñooñee nag ma wax leen ne àndoon nañu ak ñoom ba mu demee. Xam ngeen ni sëriñ bi ba mu jógee Jeewal Louga la dem. Ba mu demee Louga itam, xam ngeen ni ak saxaar la fa duggee dem Ndar. Loolu sëriñ bi bind na ci bayit wax ko ni subhaana man fil barri wal bahri ma an ajral jawariya wa kullan jamaa. Loolu kon tegtal bu wóor la. Ginnaaw loolu bi mu eggee Ndar nag ci jamono yu waxtu timis, wax nañ ni moom ci boppam, wax nañ ni toog na fa li nga xam ne mooy diggu gàmmu aku gàmmu, maanaam safar ak rabiul awal, alxames ak ajjuma rek moo desoon ci rabiul awal. Diggu gàmmu ak gàmmu la fa toog, ñu téye ko fa. Mu wax ci jazaa'u shakur boobu ni ci ñaari weer yooyu mu fa nekk, wahaba lillahu fi shahrayni maxtaarahu li wa jamaahu. Ci ñaari weer yooyu Yàlla may jox na ma fa la nga xam ne moom la ma tànnal, dajaleel ma ko. Ginnaaw fa la asmaau ahlu badrin itam jeexe, mu def fa itam taalif fa ñaari téere yoo xam ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko taalif. Ginnaaw loolu itam nee na Yàlla may na ko fa loo xam ne moom Cheikhul Khadim mu bind ko ci jazaa'u shakur boobu. Nee na day du ko feeñal mukk ngir tegginal digganteem ak boroomam, ndaxte boroomam mooy ki nga xam ni moom moo ko fegal mu yor ngànnaay di xeex ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy noon yi. Lan moo xew ca Ndar? Li xew ci Ndar, yaakaar naa ne am na ci loo xam ni jarul sax bu kenn di ko lu mat a fàttali la, waaye nit ñëpp xam nañ ko. Mooy la ca gën a siiw, ginnaaw ba nga xamante ni bii taxaw na ci bureau gouverneur, ñëpp taxaw, moom Cheikhul Khadim dara ñuru ko lu dul Yàlla. Bañ koy woo di ko laaj ak di ko bëgg a jaarloo foo xamante ni bii du fu Yàlla bëgg, lam ca teg qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaari rakka la julli ca biir bureau gouverneur. Te itam nag loolu moom du jar commentaire, ndax xam ngeen ni am na jamono yoo xam ne tubaab yi nee nañ ku leen masaa dégg ñu ne ñu nga tund sàngam di ñëw ci sa ron lal ngay dugg, doo ñemee génn. Ku mën a ñëw ba ci bureau nag borom Ndar nga wëlbati ko dafa julli ñaari rakka, loolu wane na ni wéetal Yàlla foofu la mën a yem, wékk sa mbir ci Yàlla itam foofu la mën a yem. Am na beneen xissa boo xam ne am na ci biir Ndar.
Sëriñ bi ci boppam woo na sëriñ Ahmadou Maa Ahmadou Ndiaye Mabey nekkoon ca Ndar ci kilifa fa nekkoon, woo na ko ci am taax mu nekk foofu, won ko xasida ak asiru bi nga xam ne moom la taalif, daal ni ko yaa may seere damay liggéey lee ma del si jéeri yowmal qiyaam may rammu ahlu barri, moo tax damay rammu ji ahlul bahri. Loolu sëriñ Moussa Ka leeral na ko ci Jazaa'u Shakur bi mu bind moom itam. Kon mu wane ni xamal na ko itam ni ko li xëy ne ruju laa tamut, maanaam li fekk may dellu si man Cheikhul Khadim doo fi faatu. Te Serigne Touba dem na Gabon ba ñëw fekk fa Serigne Ahmadou Ndiaye Mabéye moomu. Loolu yi bokk na ci jaar-jaar yi nga xam ni am na ca Ndar. Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Yàlla sunu borom mi xéewal bindee fi ci àdduna xamal na ma ci biir gaal gi ni maanaam man maay kii liggéeyal borom Madina muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag benn taxawaay boo xam ne xew na ca Ndar. Benn kenn ci kilifa yooyu nga xam ne colonisateur yi la woon, dafa réyoon lool, maanaam bu ñu ko mënoon wax dañ naan ku bari tiitar rëy lool. Eggoon na ci maanaam moom lañ joxoon mu war a woon sëriñ sa fa nekkoon plan bi nga xam ne moom la colonisateur yi bëgg, mu won leen plan bi ak ni ñu ko bëggee, li ñu bëgg ñu doxal ko ci biir Afrique AOF. Ba nga xamante ni bii indi na discours ba wax a wax a wax ba eggal, sëriñ sépp toog, kenn ku ci nekk mun la lii leen bëgg nga doxal ko. Sëriñ sa seen bopp ñoom ñëpp ñu bokkandoo ni ko lii daal dëppawul ak l'islam, duñu ko mën a nangu, loolu moom duñu ko mën a nangu. Waaye moom yemul ci loolu, ndax daf caa boole benn baatu shirk, boole baatu bokkaale Yàlla. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa mënta muñ. Moom amir boobee nga xam ne moo fa nekkoon, ba mu waxee ba noppi, ndax dafa déggoon arab, lam leen doon wax da doon wax ak ñoom ci arab. Mu wax a wax ba egg ci ni leen ana mudabbirul umur, maanaam man maay Yàlla, man maay lijjanti mbir yi, maay régler problème yi. Loolee nag sëriñ si ñoom gàntu nañ la mu waxoon, waaye waxuñ ca dara. Sëriñ Tuubaa nag xam ngeen ni mësuta nangu kenn ak ku mën a doon ak noo mën a toll, saa yoo masee jéggi li nga xam ne mooy laal lislaam, du ca am lu mu cay waaj. Baaraamam la daal di jóg joxañ ko, wax ko ni ko kadabta, mudabbirul umur hayyun laa yamutu wa anta tamutu insha allahu umruka qarib. Fen nga, waxoo dëgg, ki nga xam ne mooy Yàlla sunu borom kooku du faatu, te yow di nga faatu bu neexee Yàlla balaa yàgg léegi. Yàlla barkeel waxam joojee. Ca at moomee la waa jooji nga xam ne moo doon kilifa colonisateur yi doon wax ak ñoom, ca at moomee la faatu. Waaye am na fu mu jëm ak ñoom, ndaxte bi mu daataan egg, bi ñu bañee loolu ñoom kilifa yi yëpp, dafa am lu mu def, woo teeñ tano, woo teeñ Bawol, ni ko léegi damaa bëggoon nu xalaat ci ñii nga xamante ni bi bañ nañ lii ma leen wax, muy plan bii ñu bëgg a tëral ak lii ñu bëgg a doxale ci biir Afrique, ñun ñi nga xam ne nooy colonisateurs yi. Teeñ nga xam ne bëggul woon lu dul sëriñ si mu noppalu ci ñoom, daal di koy jox am pexe. Pexe mañ ko jox nag mooy moom ci boppam dafa wut benn hangar dugal ci sëriñ si yëpp sëpp sëpp, ñu di leen xiifal, di leen xiifal, di leen xiifal. Buñ toogee ba ci yàgg nag, mu jël benn soldaar taxawal ko, mu ñàng lool, wut jaasi taqal ci deret, mel ni deret ji dañ ci rey kenn te kenn rey ci, waaye mi ngi tax deret bay siit. Su ko defee ñu génn benn sëriñ ni ko léegi li la kilifa gi waxoon léegi, lu ci sa xalaat ci plan bi ñu leen waxoon? Su ko defee nga daal di man jubóo naa ci, aw ma lan lu may wax, daal di jubóog ñoom ci mbir ma, ñu jox la aslëf ci ay wargaa ki suukar, nga dellu sa kër. Ba nga xamante ni bii nag egsi nañ ci Cheikhul Khadim, lan la leen tontu? Dafa daal di jóg ak tàngooru métti, daal di ni leen xanitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi. Moom day Yàlla sunu borom mooy ki nga xamante ni bii doy na ko ci koom-koom, te itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la wéeru. Loolee aw bayit la ko firndele moom Cheikhul Khadim. Te tiital gañ leen doon tiital ak jaasi dañ doon wiccax, mel ni deret da caa nekk. Ñu bari nag weddi woon nañ bu jëkk ba, waaye bañ gisee jaasi ji itam xëy na xam nañ ni foofu lañ mën a yem, ñu daal di wëlbati ko ànd ak ñoom, ñu jox leen leen di jox, ñu noppalu. Boo demee ci Alquran mi ngi la naan: qul laa yastawi alxabiisu waltayibu walaw ajabaka kathratu alxabiis qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun. Njàmbaaruk Sëriñ Tuubaa doon na loo xam ni fu ñu masaan laale lislaam fi saase du ca am lu mu cay waaj. Te it saa yu masaan tontu, muy taalibee ku mën a doon, li ëppaat ci li muy tontu boo ko seetee nas lay doon, maanaam ayab alxuraan lay doon, wala bu ko doonul itam bu la ko waxee ci wolof, boo ko seetee ci alxuraan gis fekk ko ci alxuraan la nga xam moom la daan tontu. Wax na ni ci biir mbir moom nga xam moom la dajeek amir boobu nga xam ne moo doon ki doon colonisateur boobu: amanani al baaqi alladi laysa yamuut wa annahu man lam yusalim ni yumit huda alladi maha isaata ndari huwa huda al akrami mujri al qadar. Wëlbatiku it waxaat ni lii baana kawnu jumlatil umuri li saarifil mawti ila al amiri. Loolu moom la firndaale faatu googee nga xamante ni bii waaja faatu na ko ak wéeru gëm wéeru woon ca Yàlla ba Yàlla musal ko ca ñooñee. Te am na benn xadis boo xam ne mi ngi wax naan afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Jihaad bi gën ci jihaad yi mooy guerre yi gën ci guerre yi mooy wax benn kalima dëgg nga wax ko buur boo xamante ni bii day for forloog, day dëgër dëgër loog, day nekk ci loo xamante ni bii jaaduwul, nga taxaw wax ko baatu dëgg. Bokk na ci jihaad yi gën ci jihaad yi, mooy jihaad bi gën ci jihaad yi. Mu doon ay poème yoo xam ne day démontrer l'unicité de Dieu, parce que bu fekkoon ne daf koy bind toog ci këram sax ñu ne kii day wéetal Yàlla, waaye fiñ ko Serigne Touba homme d'action la woon boo xamante ni bii li mu daan wax fi saase la koy daal di jëf, nga gis ko. Doon wéetal Yàlla, waxu ko woon rek, waaye dafa boole woon di ko jëf. Noonu la doon def ak tubaab yi saa yu nekk. Wax ni inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki modu torra te yaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi abuduhu bi diinihi lislami muwaxidan lahu maa istislaami wal tashhadu liya bi qawliya maan yawma jamii alamina jamaa Wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Rikk na ngeen ma seereel yéen mbindeef yi yowmal qiyaam, bu Yàlla dajalee mbindeef yépp, na ngeen ma seereel ni Yàlla sama borom moom laa topp, mooy kenn, te Moustapha mooy sama wasila, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te it ci diine lislaam ji la ci laa nekk. Loolu na biir ñëpp. Loolu nag dafa mel ni boo dégloo waxi sëñ Saliou jim naan maa ngi seereloo bokki jullit yépp ni ci diine lislaam ji laa nekk, te itam lu dul moom aw ma ceeg defar, aw ma ceeg yàq, jëluma ca laaj dara. Loolu dina am loo xamante ni bii dina ko delloo sa xel, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon: wal tashhadu liya bi qawliya maan yawma jamil alamina jamaa. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Buñ jógee Ndar nag, nu ñëw rek ci étape bi nga xam ne mooy état bu Dakar, muy jamono yi mu fi nekk. Ci jawaabu Abdou Latif li sëriñ bi bind, nee na dugal nañ ko ci néeg boo xam ne ku bëgg nit wala nga bëggal ko jàmm wala bëggoo bakkanam faatu, doo ko fa dugal. Moo tax mu wax ni: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi. Quand je me souvenais de ce logis, il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis. Mais ce fut le prophète qui me déconseilla en me rassurant de la victoire finale. Loolu muy wane ni sëriñ bi dafa wax ni su fekkente ni bi fàttaliku na loolu nga xamante ni bi mooy ñetti guddi Ndakaaroo, maanaam xelam du dara du dem ci dara lu dul jël ay armes di xeex ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy tubaab yi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko génne ca loolu nga xam ni ci la xelam demoon. Moom laa leen wax léegi: quand je me souvenais de ce logis, il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis, mais ce fut le prophète qui me déconseilla en me rassurant de la victoire finale. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne sëñ bi wax na ko. Ba tey itam am na fi jaar-jaar yoo xam ne xew na ci Ndakaaru, muy ñi ko fi teral jox ko worma, muy ku mel ni Ibra Binte Gueye. Te xam ngeen ni Cheikh Sëriñ Moussa Ka mi ngi koy tudd ci Jazaa'u Shakur bi mu def moom itam, naan tubaab yi boole kook gendarme bu tudd Ibra Binte Gueye, mu boole kook soxnaam si tudd Ana Fay, mu di ko toggal, Yàlla na Yàlla xëy ko fay. Loolu it bokk na ci jaar-jaari Ndakaaru yi. Ba tey itam sëriñ bi tudd na li nga xam ne mooy gaynde gi ñu ko fi boole loon. Loolu sëriñ Moussa Ka wax na ni lii lu ci bari ci lim bind moom sëriñ Moussa Ka lépp sëriñ bi moo leen ko daan nettali ca njaareem. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la wax ni nee na su doon walli yu fayantoo kon mu alag leen ba seen xërëm yëpp xëy fay. Su fekkoon ne Sëriñ Tuubaa walli yu fayantoo dina leen alag ba seen xërëm yi xëy gàntu. Wax ni Sëriñ Tuubaa moom ilan nabi moo wax ni: ilan nabi wajjahtu fi Ndakaaru dikran bihi xat kub kibal makaaru. Moonu ko daan xabaar te duñ ko duural, ku yóbbu gëm, ku yóbbu gëm, ku yóbbu weddi buural. Maanaam Sëriñ Moussa Ka nee na Sëriñ Tuubaa moo leen daan wax lii ni mbir mi jaaroon, moo leen ko daan wax. Ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye ku weddi rek buural. Buural nag ku ko xamul mooy jóge fi rek. Kon yàlla nañ Yàlla musal ci lépp loo xam ne mooy jéem a xalaat sax di jëm ci loolu, di xalaat a weddi. Tuubaa li man amana ahlullahi, waylun li man ankarahum billahi. Tuubaa day mooy texe di àjjana ñeel na képp koo xam ne gëm nga waaye Yàlla yi, waaye day mbugal mu metti ñeel na koo xamante ni bii moom moo leen di jéem a weddi. Ba tey itam nag buñ ñëwee Ndakaaru ngir jeexal fi, mooy tàggoo bi nga xam ne daw na yaram lool, te maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina nekkoon ci kanam. Biñ ñëwee ba dara desul lu sëriñ bi war a dugg ci gaal gi dem, foofu yaram yëpp daw. Maam Cheikh raak ñu bari bëgg a wëlbati ko ànd ak ñoom, ànd ak sëriñ bi ngir liggéey boobu muy liggéey. Sëriñ Tuubaa lii la leen tontu: lam adhab illa li xidmatin qumtu biha wa salahuha fi hada safar faqat, wa sa arji'u ilaykum insha allahu taala, wa inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan, wa zimami bi yadillahi, wa qala inni muhajirun ila Allahi. Loolu lam leen tontu mooy maa ngi leen di xamal ni demuma, damay dem di liggéey ci liggéey boo xam ni li may liggéey munta jag mukk li fekk tukki bii amul, te it dinaa dellu si yéen insha allahu taala. Maa ngi leen di xamal ni nag tukki bii yaakaaruma ci xarit boo xam ne sama xarit la, yaakaaruma mu dimbali ma ci, ragaluma ci it ab noon boo xam ne moom laay fekk wala bu ànd ak man. Sama nosu bakkan gii mi ngi ci loxol Yàlla sunu borom. Wax ni wa qaala inni muhaajirun ilallahi, man damaa gàddaay jëm ci Yàlla. Daal di wax ni lahu taala ruju'i min idaaya ila daari salaami alladi tubna bi tajjidi. Sama dellu si dey ak sama mucc ci noon yi mi ngi ci Yàlla sunu borom, dellu si daaru salaam gi nga xamante ni bii des na ko yeesal. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jaar-jaari Ndakaaru yi. Su fekkee nag biñ koy jël ci gaal gi, sëriñ bi moo bindal ci boppam wax ni jële nañ ko ci gaal gu ndaw yóbbu ko ci gaal gu mag. Loolu kon day mel ni gaal gu mag ga xëy na nekkul woon fi benn barab bi. Loola ba mu ko waxee, nee na biñ ko dugalee ci biir gaal gi, nee na biñ ko ci daataan dugal, am na benn nitu koo xam ne marin la, maanaam di catholique, moo ñëw ci wetam ni ko dégg naa ni da ngay dem Gabon. Sëriñ bi nee na foofu la dégg turu Gabon, ci la soog a xamee ni réewum Gabon la jëm. Wax na fa itam mbirum nag wañ ko boole loon ci Jazaa'u Shakur bi. Ginnaaw loolu itam wax na ni ci biir gaal gi am na fa benn médecin boo xam ni ci seen médecin yooyu ku ko bëggoon la, bëgg Seexul Xadim lool, di ko toppatoo.
Am na it beneen gone goo xam ne ndaw loo xam ne jeune boo xam ne maanaam ab nasaraan la woon, ñëw na bëgg sëriñ bi bëggal goo xam ne ci biir bato bi di ko liggéeyal, di ko defal. Nee na sëriñ bi nee na daf ma doon liggéeyal ni murit yi di liggéeyal ab sëriñ. Mu xam ne nag sëriñ bi nee na nag fi la ma leere nag mbootum inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab jooju Yàlla wax ci Alxuraan ni Yàlla dina wërsëgal ku ko neex ci kaw loo xam ne du ànd ak xisaab. Nee na ci la ma leere ndax ngóor soosu nga xam ne dafa ñëwoon di ko liggéeyal, bëgg ko mel ni murit bu nekk ci wetam di ko liggéeyal. Ba tey itam ci biir xew-xew boobu nga xam ne am na kilifa goo xam ne ci nasaraan yi la bokk, ci biir gaal gi laaj gi mu ko laaj téere bi nga xam ne moom la yoroon muy Alxuraan ji. Waaye bi nga xamante ni bii jël na ko, la mu ba mu ubbee ca la mu yem mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban aliman alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min dunillahi ay yabtaxuuna indahum al izzata fa inna al izzata lillahi jamian, ba ca jeexitalu aaya ga di walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabilan. Sëriñ bi nee na bi mu ubbee loolu ba xam ci nag, nga xam ne aaya bi moom li mu tàmbalee mooy musiba muy ñëw di dal ci naafiq yi ak mbugal mu leen Yàlla di tëkkoo. Mu xam ne nag li mu jëkk a yem moom loola moom gaa yooyee ko moom muy naafiq yi ak ñoo ñee di nasaraan yi, waaye li mujj ci aaya ji muy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabilan, loola moom nee na maa ko moom. Loolee itam bokk na ci li nga xam sëriñ bi nettali na ko. Ba tey itam nee na am na genn góor goo xam ne ñëw na ci moom ci biir loolu nga xam ne mooy tukki bi, wax ko ni ko damaa bëgg nga wax ma xam-xam yi bi ci gën. Mu ni ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëriñ bi firil ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tekkil ko ko ba noppi teg cew bayit ni fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahul umuru wal baraya fi zaman fa laysa du tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida. Képp koo xam ni yaa ngi jublu ci lenn lu dul ki yor mbir yi di borom mbindeef yi ci jamono ak waxtu mën a doon, na nga xam ne la nga jublu amul njariñ, te itam sa bakkan boobee de la mu la jëme mooy buntu sawara rek la la jëme. Loolu it sëriñ bi wax na ko ci. Bu fekkee nag dem nañ ba nga xam ne noo ngi bëgg a egg ci état bi nga xam ne mooy état bu Gabon, ngir nu leeral ko, sëriñ bi bi nga xamee ne dem na ba wàcc Libreville, nee na fekku fa kenn koo xam ne wàcc Gabon, fekku fa kenn koo xam ni kuy sàkku Yàlla la wala kuy jéem a wut yoonu Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci li nga xam ne moom la bind. Wax ni itam nee na yóbbu nañ ko ci benn dun boo xam ni fa nekk na fa yàgg fa lool. Xam ngeen ni sëriñ bi dem na Lambaréné, dem na Mayomba, waaye ba mu fa nekkee nee na nekk na fa nekkin woo xamante ni bii xam ngeen ni ku ñuy wax Mambay Fara Biram Lo, ñu di ko wax Dudu Mambay, moom la fa taseeloon, ñu jébbal ko ko, gouverneur ba jébbal ko ko. Te kooku doon na koo xam ni nam daan def ñu fay yóbbu metti na lool. Waaye mujj gi nag am na lu bari luñ ci wax, waaye sëriñ bi wax nañu sax dem na ba ginnaaw bi mu noppee jéggal na ko moom Dudu Mambay moomu di Mambay Fara Biram Lo. Nee na nag, nee na moom Cheikhul Khadim sax na foofee nekk fa, Yàlla may na ko fa loo xamante ni bii nee na daal du ko mën a leeral, ndax dafa nekk mbóoti Yàlla yoo xamante ni bii bokkul ci teggin ñu di ko leeral. Wax ni mbóoti Yàlla yoo xam ne nekkul, bokkul ci ay teggin muy leeral yooyu nga xam ne moom lañ ko fa may. Wax ni am na fa loo xam ni moo gën a kawe Dalaa'ilul Xayraat. Nee na itam ci am na benn dun boo xam ni taalif na fa ñaari téere yoo xamante ni bii mi ngi ko jëmee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk na fa ci Muharram ba Dul Hijja, loolu muy at mu mat sëkk. Mu ne ginnaaw ba mu fa nekkee nag dee Yàlla na fa ak boromam, liggéeyal fa boromam, def fa loo xamante ni bii am na ca loo xam ni képp koo xamante ni bii yaa ngi koy weddi, na la wóor ni lay wa nga xam ni moo lay wax ni li ngay weddi jaaduwul a weddi, lay woowee mu ngi jóge ci Yàlla sunu borom mi nga xam ni mooy ki wax ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni sëriñ bi wax na ko. Ba tey itam bokk na ci li nga xam ni leeral nañu ko, mu nga xam ne dafa taxaw rek wax ko, bind ko, waaye dafa taxaw rek fi mu taxaw daal di koy woy muy ay poème. Mu wax ni li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa bahru ma yomba. Booba géej gi lay waxal, aya bahru wahid la tuthalith fa rabbuna taala an tathlithi akrim bihi rabba. Nee na mu wax géej gi ne ko na nga seere ni man de jaamu kii jéggalay bàkkaar laa, maay kii liggéey yonent bi itam. Yow géeju maa yomb gi, da nga seere loolu, ndax maa yombe googu nga xam ne nekk dafa am fa 5 at. Wax ko ni ko yow géej gi kenn lal, bul wax naan Yàlla am na ndey wala am na baay rik, kenn leel Yàlla mii kenn, moom mi nga xam kawe na te jomb na di am lu mel ni loolu nga xam ne moom ngeen di tudd. Kon nag yow géej gi sa bopp amal looy rus, amal looy bañ, kenn leel Yàlla mi nga xamante ni bii kenn la, nga xam ne lu mu wax rek ay bayti tawhid la. Nee na foofee la ko Yàlla wone maanaam ay bi boppam, setal ko ginnaaw bu mu nekkee jaamu Yàlla bu set wecc, bu sell lool. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko. Nee na nag Yàlla may na ko foofee loo xam ni képp koo xam ni yaa ngi koy weddi, na la wóor ni koo xam ni ku texee dale ci xadaral muqaddasa rek moom moo ko mën a weddi, wala mu di ko jéem a xalaat weddi, wala boog koo xam ni da ngay ko waru, wala ngay koo xam ni da ngay réy réylu, wala ko iñaan, wala koo xam ni sa bakkan dafa tilim, la nga àndal lépp dafa tilim, yaay xalaata weddi loolee nga xam ni Yàlla may na ko fa. Ndax foofee la demee ni ba mel ni ab jant moom Cheikhul Khadim. Te itam foofee la amee almawaahibu laduniyat. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Ginnaaw loolu nee na taalif na fa téere boo xamante ni bii ak nangul nañ ko ci, am na ca ijaaba ak i barke yoo xam ni moom Yàlla sunu borom moo ko may. Nee na itam fa la mucc ci mushrikiin yi ak mushrikaat yi, loolu dinañ ci dikk ci kanam. Nee na téere ba ay kéemtaan a ngi ci yoo xamante ni bii Yàlla sunu borom Wax na ni maanaam képp koo xamante moom Cheikhul Khadim wax na ni képp koo xamante ni bii yaa ngi jéem a xalaata weddi, boo yëree téere boobee di nga xam ni téere boobee moo lay kamajloo, moo lay noppiloo ci li ngay jéem a weddi wala nga di ko jéem a xalaat ci ay mbiram. Nee na itam ci téere bi ci la dajalee jihaadul mujahidin, dajale ci dikru zakirin, dajale ci shukru shakirin, ñi nga xam ne ñooy sant ak ñiy jihaat ak ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla yëpp la ñu am lépp la mu dajaloo ci téere boobu Yàlla sunu borom jox na ko ci. Nee na daal moo xam doon na loo xamante ni bii moom Cheikhul Khadim mi ngi ko amee ci màgg sunu borom. Nee na dem na ba liggéeyal borom ci barab boobu nga xam ne mooy Mayomba, loo xam ni weer yi ak bis yi dañoo mujj nekk mel ni ay jëmm ci kanamam moom Cheikhul Khadim, nekkal ko rek saa yu nekk ñu nekkal ko ci kaw nag loo xam ne Yàlla miy maye moom mi nga xam ne mooy joxub jaamam lu ko neex, nee na moom moo def loolu. Waaw, loolu mooy li nga xam moom la Cheikhul Khadim wax. Nee na falaa tàggoo itam ak noon yi ci zahir, ci baatin, ba noppi ànd ak ñoom ci zahir. Wax ni madhu rasulillahi qaada li salah kama kafaani kulla shaxsin di talah xawaytu bi imtidaahi salaata man qaddamahu alayhi sabqan ya sabqan bi aman. Wax ni man shakka fi dalika fal yujarribi wa man yujarribi ba abi taqarrubi. Képp koo xam ne sikki sàkk nga ci lii nag, na nga seet ba xam essayé. Maanaam kon léegi mbir mi daal sëñ bi dafa mel ni dafa leen leer ni képp koo xam ne yaa ngi sikki sàkk ci lii mu lay wax, léegi jaaral ci tracé boobu. Boo ci jaaree rek léegi di nga xam ndax li ngay sikki sàkk waras na ko sikki sàkk wala déet. Ginnaaw loolu itam bi mu génnee ci dun boobu wax na ni taalif na beneen téere boo xam ni ginnaaw bi mu génnee ci dun boobu, ngeen jéggal ma, nee na yóbbu nañ ko ci beneen dun boo xam ni maanaam daal coono ba mu fa daj ni mu la ko mën a misaale mooy roogu génn ci nit rek lu ko gën a metti noonu la fa daj ci coono boo xamante ni bii daj na ko fa ginnaaw bi ñu ko fa génnee. Mu dem feneen foo xam ne nag def na fa 3 at. Kon léegi Lambaréné ak Mayomba, barab yooyu yëpp nga xam ne sëñ bi yóbbu nañ ko fa, lam fa daj ci ay nattu te ñu wax ni maanaam toll na ci 285 épreuves, 200 nattu ak juróom-ñett yoo xam ne teg nañ ko ci moom te mosu ci ne benn on, ndax dafa diggee woon ak yonent bi ni ko maanaam lenn du ma ko ci dellu ginnaaw te du ma ci ne on mukk, ndax lu mu ci ne on rek dina ko yàqu, dina yàq li nga xam moom lay liggéey. Kon loolu la fa Cheikhul Khadim daj. Wax ni itam fa la ko Yàlla maye li mu doon wut lépp lépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dajale ko fa la mu doon wut lépp may ko fa. Te loolu li Sëñ Abdou Lahad doon wax ci tàmbali bi déggoon ngeen ko. Nee na nag mu mujj ña fa nekk ñëpp nag teral ko, wormaal ko, maanaam daal waaru ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñu nekkal. Lam fa def ci kiimaan nag loolu mu ne su ko dajal ci benn bande, xel sax xalaatu ko, du ci ay bande sax, waaye mu ne su ko lim lépp, dañ ciy indi leen rek. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa nee na foofee la ma mbóotum innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisaab, mbóotum aaya boobu foofu la ma feeñoo, fa la ma leere nañ nag ñii muñ de Yàlla dina leen fay de. Loolu kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel te xam ne itam dafa muñ, dafa liggéey, moo tax Yàlla jox ko ko. Nee na itam mbootum li nga xamante ni bi woo na fa boromam ba mbootum asallahu an yakufa ba asal ladina kafaru wallahu ashaddu ba asan wa ashaddu tankila, mbootum aaya boobu itam fa la ko feeñe leer ko naññ. Loolu bokk na ci li nga xam ne Cheikhul Khadim wax na ko. Mu wax ne nag man danna anni li gayrillahi murtahilun aw li siwal Mustafa al muxtari fi safari salla alayhi bi taslimin bi shiatihi man kawnuhu li aghnani an nafari hatta yubarizani bi sayfi da safahin wa bil madafi'i da hiqdin wa da gadari wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri da naf'in bila darari. Mu ni ku yaakaar ni damaa jëm ci lenn lu dul Yàlla wala ma jaar ci wenn yoon wu dul topp ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy jéem a xeex ak man ci ay jaasi mbaay paaka mbaa lu mën a doon ak i arme, nee na yow moo muy def loolu de wala nga di ma iñaane, nee na wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri da naf'in bila darari. Yàlla damay dimbali saa yu nekk, mbindeef yi dañ may topp ci biir géej gi ak jéeri ji, da naf'in bila darari, may borom njariñ lu dul lor kenn. Su ngeen déggee nag ci biir géej gi jéeri ji, mbindeef yi koy topp ci géej gi bu ndemee ba ci kanam di ngeen ci am lu leen leer nañ. Ñi ko topp ci jéeri ji moom du lu ñuy nattableeti. Sëriñ Tuubaa ker la goo xam ne fi mu toll nii ku bañ mu tiim la rek see boo nga gas bàmmeel dugg ci. Moom ker la moom ci àdduna bépp, ku bañ mu tiim la see boo nga gas bàmmeel dugg ci. Te yaakaar naa ne loolu képp ku koy def itam coono nga cay jële. Kon nag Yàlla na Yàlla xiir ñëpp seen xol jublu ci Cheikhul Khadim. Waaye nag da ngeen di fàttaliku ne am na aaya buy wax naan wa yaba Allahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Bañ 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 Yàlla dina mottali leeram gi mu nar, kenn mënu ci dara. Yéefari yéeg buñ bañee luñ bañ bañ rek Yàlla li mu nar moom dina ko mottali. Mbugal nañ ko, def nañ ko lu ne, fexe nañ ko rey, jaar nañu moom fu ne. Waaye bu leen fàttali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau fal awliyaau thumma al amthal fal amthal. Ñi gën a metti gën a tiis ay nattu ci àdduna mooy yonent yi, wàllu yu tege ci ña ca topp topp ci ña ca topp topp ci. Kon nag Sëriñ Tuubaa Mbàkke jërëjëf ci li nga daj te dara taxul lu rek doomu aadama yi ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xeetam wi nga bëgg ëllëg ñu nekk ci jàmm ak tey ji ñu nekk. Sëriñ Tuubaa moom itam ginnaaw bi nga xamante ni bii jaar na fi wax bayit yooyu ba noppi, am na leneen loo xam ne wax na ko, mooy huwa allahu yaxmi nii wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarini wallahu waasiu. Bu leen yaakaar ni Yàlla fa lay yem ak moom, moo koy sàmm, sàmmal ko lépp lu mu ko tànnal ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, ginnaaw loolu nag wax na nag loo xam ni moom dafaa jaar, muy xissa boo xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na fa, mooy musal ku ko Yàlla musal ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy Ña nga xam ne ñoo nekk foofa ci ay tubaab ak lañ ko doon fexeel, ndax biñu demee ba sonn ba mënatuñ ko def dara, jéem nañ ko rey, mënuñu ko, jéem nañ lu ne. Dañoo dem ca labbe yaag ña yor xërëm yéen ni leen léegi lu ci seen xalaat, ñu ne ko li ngeen mën daal pour mbiram yàqu mooy fexe ba mu mooy Yàlla, waaye jéemal ko dara da ngeen di sonn, waaye mun leen ci moom dara. Ñu def benn plan, fekk ko fa mu nekk, ñu wut xale bu jigéen boo xam ne ab tubaab la, ñu dugal ko ca biir néeg ba, tëj ko fa ak moom, fanaanal ko fa. Bañ ko fa tëjee, fanaanal ko foofee ci biir néeg ba, moom Cheikhul Khadim, ba ñu dellu see ca suba ba ñëw, ba ñu ubbee fekk ko fa, gisuñu ku dul Cheikhul Khadim mu toog di bind di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko ana ki nekkoon fii? Mun leen fii man rek maa fi nekk. Ñu ne ko ana ki nekkoon fii? Ba mu bëggee noppalu ci ñoom, mu joxoñ leen këll ba, këll ba nekkoon ci biir néeg ba di dëppe. Biñ ñëwee wëlbati këll ba, fekk mbott nekk ca biir këll ba. Mbott moomu ba mu nekkee ci këll ba, biñ ko ne lii lan la, mu joxoñ ko, mu wëlbati ko nekk jànq bañ fa dugaloon. Ñoom seen bopp dañoo waaru ba xamuñ lu ñuy wax. Moom ñu laaj soxna soosé nga xam moom lañ fa dugaloon, ndaw soosé, ni ko yow lii lan la? Mun leen ba ngeen ma fi dugalee démb ba léegi xaw ma ci sama bopp dara, maag yéen a yem. Loolu jaar nañ fa ak Cheikhul Khadim ngir bëggoon la nga xam ne moom la leen xërëmkat ya wax, ñu jaarloo ci lu ko teggiloo yoonu Yàlla sunu borom. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi jaar na ko fa ca biir Gabon. Gas nañ am pax ba mu xóot, ñu dugal ko ca. Loolu inna hada la huwa al balaa'ul mubin. Ab nattu nag mënut a weesu lii, gasum pax ba mu xóot ñu dugal ko ca biir. Waaye bañ noppee dañoo dem fekk ko ca suufu garab ga mu toog di julli di tag yonent bi. Waaw, loolu bu ñu delloo ci alquran, fastajabna lahu wa najaynaahu min alghammi wa kadhalika nunjil muminin. Yàlla sunu borom du seetaan waaye mukk, rawatina ku ngoy ci moom te boole woo ko dara. Waaw, Sëriñ Tuubaa bindal na mbir moom, pax moomu amul sikki sàkk, sëñ bi ko bind. Radama rabbi ma aduwi xafar li darari wasaanani amman kafar lam yanhuni dararu naari dunya waxtasani albaaqi bi xayri thunya. La nga xam ne moom la ñu defoon, sunu borom maasale na ko ngir lor ko rek, sunu borom aar na ko ci ñi nga xam ne ñoo weddi. Safaraw àdduna musu koo jege mukk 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 mukk. Kon nag Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam, leeral ko lu amul benn werante. Bokk na ci loo xam ne def nañ ko ay xaj yoo xam ne dañu leen entraîné ci rey nit ak gaañ nit, ñu jàpp ko indi ko muy coggalu xaj. Bañ ñëwee, tubaab ba ko jiite woon ak soxnaam, sëriñ ba ba mu leen joxañee xalima gëm doon binde, ñoom ci seen bopp xaj ba dafa lakk, wëlbati ko di daw ànd ak yi ca des ñuy lakk. Ñoom tubaab yooyu ñu jaaxle. Boo delloo ci alxuraan mu ngi naan fa xulibu hunaalika wanqalabu saaxirin. Kon nag loolu yëpp bokk na ci pexe yoo xam ne ñu ko doon pexel sëriñ bi te jaadu sottiwul. Ginnaaw loolu am na leen lu ñu ko def, mooy jéem koo fital, ndaxte 13 soldaar yoo xam ne rangale nañ leen, ku ne ñu jox lay sox, ñii soree ko 5 mètre, ñii 13 mètre, ñii 12 mètre. Sëriñ Tuubaa bind na wax ni wahabalil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilu ashrata wa thalatha. Yàlla miy maye borom lépp may na ma ci bisub talaata lu rusloo 13 ña nga xam ne ñoo ko doon jéem a fital. Dullu alladina baarazuni qad dahar wa kawni al abda wa kawni al abda wa kawni al abda xadiman ishtahar. Dullu alladina baarazuni qad dahar wa kawni al abda xadiman ishtahar. Maanaam yaraanga ak gàcce ga nga xamante ni bi ña ma doon xeex, seen yaraanga ak seen gàcce feeñ na ba ñëpp teg seen bët. Nekk gi ma nekk jëwriñ yonent bi itam di ko liggéeyal, loolu itam siiw na ba faw. Loolu Cheikhul Khadim moo ko bind. Bokk na ci li nga xam ne itam wax na ko, mooy ba nga xamante ni bii toog na ca suufu garab ga ca Lambaréné, wax ni bàyyaatuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara. Wax ni maanaam jaayante naag ki nga xamante ni mooy Yàlla, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee ca suufu garab ga, ba mu nekkee ca wetu géej ga foofee, ñi nga xam ñooy saay-saay si rek nekk ca wetam, muy ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi. 3 at joxoo ko lekk, joxoo ko naan, nelawul, deful dara lu dul bind ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli. Loolu doomu aadama kuy doomu aadama mu ne su la koo jiñ. Seexul Xadim jaar naag tubaab yi foo xamante ni bii dees na dinañ ko nettali ñoom, waaye am na lu ñu dul nettali, ndaxte mboolem ku ñu fi mas a jàpp, colonisateur yi, mboolem ku su mas a jàpp, boo demee ci archive yi am na ca loo xamante ni bii dara umpiwu ci. Waaye silence bi nga xam ne am na ci seen diggante ak Cheikhul Khadim amul kenn ku mu am. Loola nag mooy wane ne fu ñu jaar fu ne Cheikhul Khadim daan na leen fa, te loolu bëgguñu mu feeñ, waaye feeñ na del, ndax nun xamal nañ ko suñu bopp, xam nañ ni dàq na leen ba dàq leen. Kon Serigne Touba am na ngërëmul Yàlla, am na ngërëmul yonent bi, te dara taxu woon mu doon liggéey lu dul li nga xam ne mooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ni itam li nga xam ne moo jëm ci liñ ko daan jox, muy français yi, liñ ko daan jox ci ay paiement, daan ko ko fay 10 dërëm yooyee, bi ñu ko ko masaan jox dañuy ñëw dajale ko, toog ba ci yàgg ñu jox ko ko. Buñ ko ñëwee jox ko ko, du ko nangu, ñu teg ko fa wet. Buñ noppee sëñ bi day jóge fañ ko tegoon dem, ña fa nekkoon ñooy ñëw daw jëkkaloo xaalis ba. Ñu dajale ko benn bis ba mu bari nag, ñu ñëw di ko fay si. Biñ ñëwee jox ko mbuus ma, Serigne Touba daf ko téye, ndax tubaab bi daf ko wax lu doy war, te xam ngeen ni Serigne Touba tontoom ci lu jëm noonu du ko waaj. Mooy daf ko wax ni ko Yàlla mi ngay wut nag mi ngi nii, mooy mbuusum xaalis mi. Sëriñ bi mer ba tàng jër, jël mbuus ma sànni ko ko ba mu dal ci jëba ba muy nàcc. Mu wax ni taxaw foofee daal di bind wax ni katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tini, katabtu li shukri anni laa amuddu yadi ila illa liman lam yakun kufun lahu ahadu, maddu yadi li gayri dil jalali indi min ad-dalali wal idlali.
Lii nag tawxiid mënu ko weesu, gëm Yàlla mënu ko weesu, bañ a comaytu kenn mënu ko weesu. Moo tax képp ku ko topp wala nga yaakaar ko, jom ak ngor war nga ko am ci wàllu loo xam ne moom moo jëm ci lu jëm ci koppar. Ndaxte sëriñ bi wax na ne fii nii man de sama loxo bii bind naa ci géej gi ne duma ko tàllal ay nasaraan yi nga xamante ni bii mooy jaami ndox ak ban. Te it maa bind ni maa ngi sant Yàlla ci ñàkk gi may ñàkk a tàllal sama loxo jëme ci kenn ku dul ki nga xamante ni bi mooy amul ndey amul baay, muy Yàlla suñu borom. Wax ni tàllal sama loxo day mu jëm ci keneen ku dul Yàlla dafa mel ni ci man di réer ak réeralaate. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Moo tax Cheikh Abdoulahi Salim di naaru gànnaar boo xam ne taalubeem la woon, di nitu Yàlla, wax ni moom ci boppam: law baaxa bi sirri abdalil wara ajaban lakinnama sadruhu qabrun li asraari lam yubdi linnaasi man ma naala thumma sawa miqdaara rushfati usfurin bi minqaari. Nee na bu waxoon li mu am ci nit ñi, nee na Sëriñ Tuubaa feeñalu tuuti la feeñal ci li ko Yàlla may, ndaxte ab dënnam, maanaam dënn bi bàmmeelu mbóot la, di ca denc lépp. Waaye li mu feeñalul nit ñi dara, li mu leen feeñal lépp mi ngi mel ni li picc di cof ci li aw ñam, lu mel noonu la ci feeñal ci li ko Yàlla may. Loolu Cheikh Abdoulahi Salim moo ko wax. Ba tey itam bokk na ci li nga xamante ni bii moom war nañ leen ko wax, mooy wiir wiir jaar gam fa jaar, ndaxte tubaab bi dañoo dem ba jaaxle, wëlbatiku jël ko dugal ko ci benn looco, ànd ak Samba Lawbe bañ ko fa yóbboo. Ndax xam ngeen ne Samba Lawbe Njaay 1896 dañ ko yóbbu. Biñ demee nag, li ko waral mooy dañoo wax ni bañ demee ba jaaxle ci sëriñ bi, moom lañ booleeg Samba Lawbe dugal yóbbu dem ba wéer wéer, muy barab boo xam ne kenn du fa dugal nit, ndax ay jinneeg lan lu nekk fa nekk. Ñu sànni ko fa, ñoom seen bopp sax duñ fa taxaw, dañ faa bëmax sëriñ bi rek daal di wëlbatiku. Bi ñu wëlbatiku, sëriñ bi ne leen: "Jox leen ma samay bagage." Ñu ne ko: "Léegi looy doy say bagage yow? Ginnaaw tey ngay faatu fii moom doo fi génn." Mun leen: "Jox leen ma." Ñu jox ko, ñu ne nañ ko joxe bagage, daal di koy jox bagage. Waaye fañ jóge woon di ko indi ca doj woowee di doju wéer wéer, sore na sore boo xam ni wax nañ ni sore na lool, ndax lu yàgg lañ dugg ci bato bi soog a egsi. Waaye biñ noppee ñoom di gaaw di daw ngir dara bañ leen a dab, bañ dellu see fekk foofee sëriñ bi fañ ko jëlee woon, fa lañ ko fekk mu toog, fa lañ ko fekkaat mu toog moom Cheikhul Khadim. Kenn ka nga xam ne moo jiite woon mbir ma, tubaab ba, dafa jël pistolet daal di rey boppam. Dafa jël pistolet rey boppam, ndaxte googu gàcce mënu ko yenu. Te itam waxoon naa leen sëriñ bi nee na jinne yi ak maanaam ñi nga xamante ni bii ñoo fi nekk aju nañ ci man. Sëriñ bi daf ko bind ni: bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yaslamu. Maanaam ñi nga xamante ni bii ñoo jamonoonteeg moom jébbal nañ ko seen bopp ci jinne yi, mboolem jinne yi yëpp ñi nga xam ñoo jamonoonteeg moom jébbal nañ ko seen bopp. Loolu sëriñ bi moo ko bindal bopp. Moo tax ma leen doon wax ñi topp, ñi nekk ci jéere ji topp nañ ko, ñi nekk ci biir géej gi topp nañ ko, ndax barab boobee jinne ak lenn lu nekk fa nekk, waaye dañoo wëlbati ko jébbal ko seen bopp topp ci ginnaawam. Loolu lu yaatoo yaatu la, xajul ci bànd. Bokk na ci itam li nga xamante ni bii sëriñ bi wax na ko, maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a sànni ci géej gi ngir kiñaan wala dara, mi ngi lay xamal ni la Yàlla sunu borom ak yaatoom akuk tabeem dikkee na ko ba loola wàññiwu ko dara. Waaw, te itam am na loo xam ne kiimaan la, ndax mboolem ku ko masaan def yenn yi ci jéem a mbugal googu, fasaasi yow fa ngay daal di faatoo. Waaw, egg na ci ñoom soldaar yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon, demoon nañ ba ni Seexul Xadim bu masaan jàpp, ginnaaw boo xamante ni bi waaru nañ ci ñoom ba lenn ci nasaraan yi tuub, njàpp mi mu daan jàpp dañ ko daan taataan di naan ak di diw ci séeréem yaram di ko barkeeloo. Loolu eggoon nañ ci ak Seexul Xadim. Mu wax ni: dulli lahu adalla liya riqaaba wa an fuaadi kashafa niqaaba. Toroxlu gim toroxlu ngir Yàlla tax na gaa yi damm damm seenu loos ci kanamam moom ya Seexul Xadim. Loolu Seexul Xadim wax na ko ci tukki boobu nga xam ne moom la tukki woon. Ba tey itam bokk na ci li nga xam ne wax na ko, bokk na ci li nga xam ne wax na ko, muy lu mu bindal boppam, wax ni ci tefesu Libreville gi bi mu fa nekkee, am na armée boo xam ne dañ faa nekkoon te fa benn prison boo prisonnier boo xam ne prison boo xam ne dañ fa daan tëj ay nit. Tëj googu ñu leen fa daan tëj, buñ masaan toog di suba dañuy xëy di maaj, ñoom soldaar yi nekk foofu. Seen njiit nag benn bis fajar suba teel mu xëy daal di yee gaa yi, fekk booba fajar sax jotagul, waaye leeraay bi rek mu daal di jóg yee leen ngir ñu war a maaj. Biñ jógee nag séet nañ loo xam ne moo nekk ci wetu Cheikhul Khadim moom muy julli, ñu wër ko, ñu defee ni dafa yor ay soldaar yoo xam ne moo leen woo indi leen fa. Biñ ñëwee ba egsi, ndekete ahlu badrin ñoo nekk foofee. Bañ ñëwee di leen song si, ñooñu xool rek lañ leen def, ñoom ñëpp ñu boole ni miir daanu fa suuf. Ba ca fajar sa lañ soog a yeewu. Sëriñ Tuubaa bind wax ni: xalaaqun latifatul ajsaami ruuxaaniyuuna laa tadaa nidaami, di misaal ñooñu nga xam ne ñooy ahlu badrin ak ni ñu mel, gaa yooyu nga xam ne ñoom la àndal saa yu nekk. Bi ñu noppee itam am na lu ca xew, ndaxte ba ñu gisee loolu, ke leen jiite ak nit ña, seen chef ba daf leen wax ni lii képp koo xam ne nett li nga ko dinañ faat sa bakkan. Foofu la seen loolu la mujj waxtaane ñoom. Ba tax na bañ noppee ñëw na ci Cheikhul Khadim ni ko: "Yow ñii nga àndal ñan la?" Mu ne ko: "Samay nit lañ ñoo xamante samay gaay lañ ñoo xam ne Yàllaa ma boole ñoom." Mu ne ko: "Waaye yow lu tax borom doole yi nga xam ne yow bu la neexee yaa ëpp ñëpp ñu yor ngànnaay, lu tax boobu ba léegi songoonu defoonu dara?" Loolu waa ji jaaxle na lool ci moom, ni ko: "Yow bu la neexoon nga faagaagal ñëpp." Foofu jaar nañ fa ak ñoom. Te itam loolu kon lu mat a xam la. Wiir wiir ji rek lañ leen fàttee wax ni leen maanaam li ko waral mooy ci li nga xam moom la Cheikh Abdoulaye Dièye di leeral, Nee na dafa am benn révolte boo xam ni ñi ñu jàppoon foofu def nañ ko, maanaam Samba Law bee nga fa woon, Mëndungu Mbóoj, Demba Àllarba. Biñ demee ba ci yàgg nag, am na fa ku ñuy wax Samba Camara, moo doon agent spécial boo xam ni dañ ko faa tegoon ngir maanaam mu wattu la nga xam ne mooy lañ leen di jox, lañ leen di war a jox, mu wattu ko. Léegi nag dañoo wax ni détournement da ca am lañ leen waroon di jox. Biñ ñëwee nag ni détournement am na, bi gars yi révolté nag, ñu yaakaar ni Serigne Touba moom moo leen yëngal, moo leen soññ ca loolu, moo leen ca jañax. Loola tax ñu daal di koy wëlbati ko, jële ko fa, yóbbu ko wéer wéer. Loolu mooy li nga xamante ni bii waral na dem gi wéer wéer. Ba tey itam ca doj woowee, ba tey itam ñu wax leen rek xanaa ñi nga xam ne bala ñoo jeexal ñoom la fa sëriñ bi fekkoon ci ñi ci gën a siiw. Saada Ndiaye doon tukkulóoru seedo seedo, mujj na moom dafa jébbalu ci sëriñ bi. Am na doomam joo xam ne sax sëriñ bi la ko tuddee, muy Mouhamadou Sada, Mouhamadou Sada Ndiaye. Sidi Mabo, xam ngeen ni gardien la woon, nekkoon fa ci PTT bu nekk foofee. Blaise Diagne, xam ngeen ni sëriñ bi fekk na ko fa, dégg ngeen wax nañ ko ci yeneen barab li mu diggaale sëriñ bi ak ndam lam ci am. Ba tey itam xam ngeen ni am na loo xam ni ay taalibe la ñu nekk fii ci Sénégal, lu nekk daj nañ ko ngir fekki sëriñ bi. Mooy lan? Mooy ku mel ni maam Cheikh Anta, di taalibe sëriñ bi, di mbokk ci sëriñ bi, lu nekk daj na ko ba fekki sëriñ bi ca Gabon. Sëriñ Modou Lo Dagana fekki na ko fa, sëriñ Modou Ndiaye Diop fekki na ko. Waaw, ñooñu ñëpp kenn ku nekk fexe nga ba fekki sëriñ bi foofa. Ba tey kon ñooñu nga xam ne ñoo fekke woon sëriñ bi di maam Cheikh Anta Mbacké ak sëriñ Modou Lo Dagana ak sëriñ Modou Ndiaye Diop, ñoo demoon ba fekki ko foofu diiru ba mu fay nekk. Ñi nga xam ni itam nekkoon nañ fa te sëriñ bi daje fa ak ñoom, ñi ci gën a fës, Sada Ndiaye mi nga xam ni tukulóor seedo seedo la woon, wax nañ leen ko, dafa mujj jébbalu nekk taalibe sëriñ bi. Doomam sax mu tudde ko Mouhamadou Sada, moom itam doom la ci Sada Ndiaye moomu te sëriñ bi fekkoon leen fa. Sidi Mabo itam doon gardien nekk ca PTT ba nekkoon foofa. Blaise Diagne, dégg ngeen lim jëflanteeg sëriñ bi ak lam ci am ci ndam, loolu yëpp gis nañ ko. Ba tey itam ki nga xamante ni bii mooy Banda Touré te sëriñ bi mujj tudde ko Abdoulaye Touré ginnaaw bu mu tuubee jébbalu, moom itam bokk na ci ñi sëriñ bi fekk. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ ci bëggoon a dolli. Xanaa li nga xam ni rek fës na te kenn du ko werante mooy julli géej gi. Julli géej gi day loo xam ne moom bu ñu nee tukkib géej gi rek, kenn ku nekk sa xel dina dem ci loolu. Te li tax sëñ bi doon ko def itam mooy dëlante na ak boromam ci ndigal lim ko digal muy jaamu Yàlla. Fasul yéene wenn waxtu raw. Bu dee 2 heures la ñu war a julli pile, moom du julli 1 heure 59 minutes 59 secondes, waaye 2 heures pile lay julli. Ba tax na bañ ko bëggee xatal, indil koy jafe-jafe, mu boole leen ak gaal ga ñoom ñëpp sànni foofa, daal di kabbar sànni der ba ci biir géej gi julli fa. Jàkkay ndox nag yombul, te itam Cheikhul Khadim Yàlla defal na ko, ndaxte jaamu boromam ak topp ndigalu borom taxoon na ko keroog ba kanam sax xoolatu ko ba wëlbatiku julli foofee am fa ndam. Li nga xam ne rek moom lañ ci dolli mooy lu jëm ci li nga xamante ni mooy gaal gi ko yóbbu ak gi ko delloosi, ndax am na ni ville de Pernambouc moo ko fi jëlee, waaye am na suñuy wax soxna suñuy wax Ndey Muur Sarr, nee na mook sëriñ bi ñoo bokkoon tukki, moom mi ngi wàccoon dëkk bu ñuy wax Matadi, moom soxna soosu, waaye nee na gaal gu ñuy wax Tibet moom moo leen fi jëlee yóbbu leen mook sëriñ bi. Moom nag wàccul fi sëriñ bi wàcc, waaye moo jëkk a wàcc sëriñ bi, waaye nee na gaal gi Tibet la tuddoon. Am na ñu wax nag ville de Pernambouc. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bii wax nañ ko ci gaal yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu woon. Lu ci mën a xew rek, sëriñ bi moom bi mu demee ba dikk, li mu wax mooy maanaam ci jeexalu li bande bi: afawtu anil aadaai turan li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu anfaw. 8 at nag daanaka yu manqué tuuti ñu téye la bu ndoxatal la, tàggale la ak sa waa kër, tàggale la ak ñëpp, nga nekk ci seen loxo, nga mën a dem ba dellu si, amoo lenn loolu lu dul wax lu dul jéggal naa leen nag ñoom ñooñu nga xam ne ay noonu lañ woon, jéggal naa leen ngir jëmm Yàlla ji nga xamante ne bii moo dàq seenu ay mu jëm ci keneen ku dul man. Kon Seexul Xadim, gàcce ngalaama, jërëjëf bokk yi.